Waa ji fi nekkoon démb di saaga ndey nit ñi, bàyyi nit yi, yaayu nit yi, sëriñu nit yi, bu fekkee dañu soppi position am, du moom deful dara. Ndax démb bi muy saaga, yéen a ngi fi woon di ko gis, te da ngeen a validé woon li mu def. Bu génne ci la mu nekkoon, xëy na soppeeku ndax xaalis bu dugg ci poosam taxul mu def dara. Yow bi doon jox dëgg ay kàddum démb ak ki ko jënd tey, yéen a bokk même àtte kiif kiif. Ndax démb bi muy saaga nit ki ndey, ka mu doon saaga dafa am ndey am baay, nekk nit am sañ-sañu dëkk ci réew mi comme moom. Et pourtant la mu doon def lépp da nga ko validé woon. Tey doo ko validé, doo ko jàppe soppe, doo ko sax jàppe nit, parce que li muy wax neexu la. Adduna dañ koy dund ci wàllu objectivité, doxalin wu nitee, doxalin wu ànd ak xel, doxalin wu ñuy xalaat. Lu ñaaw nañu koy dénoncer. Ku ne yàgg naa dégg Wolof Njaay di wax naan ku yefal sam kuuy yow la jëkka daan. Àndandoo leen yéen ñëpp di dénoncer saagakatu ndey yi. Bu fekkee bëgg ngeen tey bu ñu saagaa seen way jur, bu ngeen ko dee jooy, nit ñi jooytule leen ko. Féete nguur du gaaf, du péché. Ñàkk ànd ak nguur aussi du ndam, du victoire. Ku nekk am nga sañ-sañ def choix bu la neex, ànd ak nguur wala contre ak nguur. Lu mu ci mën di doon na ko ku nekk di defee ci idée bu muy défendre ci ak dëgg, waaye bañ koo lal ci ak ndof ak saaga ndey, ba ñu mujj jël jikko yu bon yu doye di yooyu jox ko benn valeur boo xam ne amu ko. Ba tax tey ku am xaalis boo bëggee mucc ci saagakatu ndey yi, da nga leen di fexe jënd. Malheureusement, ban monde la ñu nekk tey? Booy wax dëgg ñu taxé la ko, boo waxul dëgg ñu yëkkati la aj ci kaw, boo dofee ñu def la nit, jox la wala jox la valeur, même jox la sax xaalis pour nga ëpp sa gémmañ ci yenn dossiers yi. Xanaa yëf yi nekkatul réew mu ñu bokk di gestion bu ñu war a séddoo mu leer nañ ñi ñu xam ko. Dafa aji saaga ndey, dafa aji wax ju ñaaw. Ku fi validel nit ay saagaam di ko tàccu di glorifié wu ci saaga yi muy saaga, bisa ngay ñëw ki la doon saagaal saaga la yow, te doo gis ku la ko fajal, te booy jooy di nga ci wet lool. Wax leen ci réseaux sociaux yi, ci médias sociaux yi, ci wàllu idée, wàllu xalaat, wàllu pertinence, te ngeen génne ci saaga, génne ci wax ju bon, génn ci xalaat bu gàtt, génn ci xalaat bu ñorul. Réew mii ñun ñëpp ñoo ko bokk, bu tàkkee kenn du ci mucc. Wax leen jàmm te rafetal xalaat yi ak kàddu yi.